Di leen sant ci ne nañu baat beneen xët ci li nga xam ne moo di waxtaan wi, comme yaay borom dossier yi sax fan yi.
Numéro Saa Wolof 193 18 18 la 77.
Voilà, mu ngi noonu.
Mais bul woote léegi nag.
Voilà, fan yi coow li nga xam ne judduwaat na fii ci cette sortie de Ndeye Khady Ndiaye, ñu ne sax dem nañ ba bokk na moom ak benn live Adji Sarr ba jégalu nañ fa ñoom ñaar ak yu ni mel. Wax jooju, lan nga jàpp ne moo ko indiwaat ci contexte bu ñu toll ak lan moo làqatu ci ginnaaw?
Bon, li làqu ci ginnaaw, xam nga, mercredi, jeudi 14 heures wax naa ko T3B.
Yow?
Waaw.
Loo waxoon?
Lii loo waxoon, dama fa taxaw ne bon, boobu dama doon wax yenn dossier ba ne ñi jëloon ndaw si yóbbu ko mu génn dëkk bi, nañ ko gérer seen bopp, parce que bu amee ku mu war a def pression, pour man ñooñu la war a doon pression wala war a def pression bu fekkee ne nangam, parce que ñooñu nag, bon, moo leen tooñ wala ñoo ko tooñ, lu ci mën a am mooy damaa jàpp ne alalu réew meeg nangam ak nangam, leneen lañ ci war a def lu may teg di créer ay conspiration. Daal di ci am lu ma ci wax daal. Biñ demee ba àjjuma ci, xam nga moom maa ngi moom xam naa ne dara ne fan la ma Saa Wolof toppee, ndax sortie bu njëkk bi mu defoon Sans Limite, fekk na 5 jours avant wala 4 jours avant laa ci wax li ma ciy wax, parce que tamit dafa am loo xam ne yenn saa yi suñ ko bëggee taal bu të tàkk, wet gu ne lañ koy wale. Danañ jàpp ne ñii benn Saa Wolof wala benn Samba Seck wala benn Moussa Bane wala benn diw wala benn diw, suñ ko amee xaj na ñii li tax ñuy kii ku leen jox. Jàpp nañ ne ñëpp am njëg daal, xam nga, jàpp nañ ne ñëpp am njëg. Loolu mooy tax parfois dañ koy tànt ci yow, am yoo xam ne da nga koy teel a xam, am ñoo xam ne dem nañ ci ñoom it, ñu teel a xam li xew, daal di lay wax liñ lay wax. Maa ngi nuyu yaayu Ndey Xadi ak magam ci kanam sax déjà. Bon, da nga tii leen ma fii ak ngoon, après da ngeen comprendre, soit mu nekk fii wala mu nekk feneen.
Lu xew?
Ah.
Da leen di jël interview wala?
Non, da ab mbir la rek. Maa ngi wax tamit li yaayam yónnee wax ko, muy di wax patriote yi nga xam ne ñu ngi saaga Ndey Xadi. Ndey Xadi bu sañoon ngeen saaga ko ndey fii ñu toll, bu sañoon yéen ñëpp ay taalandoo laay di ko saaga ndey. Waaye dama leen di waxal ne la yaayu Ndey Xadi ak magi Ndey Xadi Ousmane Padane kenn gënu leen a dooni patriote. Ka ca desoon sax doon ci dugg àndoon ak Mollah, tey jamono bii daf koo récc, muy keneen ki daam la yaakaar naa xaw ma leneen, mooy ki doon wax ak Mollah ak jëkkëri Ndey Xadi ji ba di waxante ay espagnol. Kooku fi mu toll nii da cey génn ba set, parce que après affaire da leen a naqari. Di wax fii ne yaayam lu ko naqari la am ci mbir mi. Su ma juumu démb rek déggante na ak moom, te lam koy wax, lam ko yàggoon a wax la ko wax. Li xew kii nu mu tuddati Bamba du lenn lu dul ay nit yu jàpp ne mooy li ma la wax sànq ci Birame Souleye, niñ ko def ci jaare ko ci nangam ak nangam ba pare. Xam nga ñoo xam ne jóg nañu bëggoon a jël seen diggante ak Ousmane Sonko, wëlbati ko dal ci kaw Ousmane Sonko. Xam nga am na benn procès bu fi amoon muy bu Mame Mbaye Niang. Toog nañ fii ma ne la procès Mame Mbaye Niang bi Ousmane Sonko waxaatee ne nañ ko tëggaat, wax naa la fii ne Ousmane Diagne ku Sénégalais yi war a sant gërëm ko la, procureur actuel, président conseil constitutionnel, étant ministre nag laa wax. Ki may woon na ma bàyyi nag, wax dëgg yàlla.
Waaye moom da joxe sa numéro en direct kay.
Waaw, mais ku joxe sa numéro laaj numéro.
Wala nga def ko mode avion.
Non, def naa ko, mais am na ci ñoo xam ne kii lay doon. Voilà, xam nga wax naa fi ne Ousmane Diagne xaj na daa xamoon lu gaa yi xamul, xamoon lu gaa yi xamul. Bu Ousmane Sonko ne kut ko kut nañu ko àtte, ñu jëlee ko fi. Yaa ngi fàttaliku cyber sécurité ba ma fa nekkee, bi ñuy déglu yaay Fatima Ndiaye Touba làmmiñu daaru, te am ñu doon wax naan dañoo war a dàq Ousmane Diagne fal Mimi Touré. Lii lañ doon wax de, yaa ngi koy fàttaliku. Bi ma jëlee kàddu ma ne leen Ousmane Diagne mooy meilleur ministre de la justice bu Sénégal ma sa xam. Teg ca nag ne leen xam na lu Ousmane xamul. Ah, bi Yacine Fall ñëwee jàpp ne lii moo gën ci Ousmane Sonko, ñu accéléré mbir mi, mbir mi am. Yëgal ne Bamba booba ña ngay wuti ay magistrat yu jubadi, yu gën a jubadi ya àtte woon àtte ca suu Macky Sall, àtte bu Jaara di yoon boobu digganteem ak Mame Mbaye Niang. Loola nag bi ko Pastef demee ba xam ne ñi ngi buñ tëggaatoon procès bi day mel ne bee masta am. Waa léegi bu ñu defaatee lañ ko ca daan, buñ ko daanaatee L29 bi bu tëbut ak L30 bi du baax. La waa ji doon yaakaar nag, député Pastef yi tas yaakaaram, dugal L29 bi. Xam naa jamono boobu moom bu vote bloqué amoon kenn dootu ko mën a waxati, mais jàll na. Pourtant procès Mame Mbaye Niang, même bu amnistie amut woon, peut-être que Ousmane Sonko du nekk tête de liste député, comme du nekk député. Mais bu ñu demee ba 2029, le 4 janvier lu ko weesu lu ne 2029, Ousmane Sonko day nekk candidat. Mais bu ñu tëggaatee procès bi, procès bi sotti 2027, kañ lay ngay yaakaaraat? 2032. Bu dee 2028 lay sotti, 2033. Yaa ngi comprendre fi ma la waxee?
Bu baax, oui.
Léegi nag bi boobu yàqoo, amoon nañu yéene tëggaat Sweet Beauté. Yaa ngi comprendre? Amoon nañu yéene tëggaat ko, mais jamono bi Ousmane Sonko mooy président Assemblée nationale te Pastef foofu majorité, te boo ci bëggoon a dem tey da ngay tekki ndomba tànkam.
Yëkkati malaanu kiraayam.
Da ngay yëkkati mbalaanu kiiraayam. Léegi buñ ko defee luy xew? Kon mënoo ko, te boo tëggaatee élection yi danaan labaj, danaan bokk fooy te fatt fépp. Léegi nag waa ji nga xam ne ndaw si waxal na la boppam, man maa génnoon wax ca jamono booba, ñu teg ci 3 fan. Bi ma waxee ci la magam ji ma lay wax woo ko, yaayam woo ko comme niñ ko wooyee démb, waaye magam ji woo ko ne ko su dee sa jëkkër moo def lii, na fi sëy bi yàq. Su fekkee ne yaa ci dugg nag def ko, ngeen ànd ko, génnal jéggalu sénégalais yi. Moom bi mu génnee nag, moom patriote la doon jéggalu, mooy bi mu demee ca Sans Limite di wax ak Alburax ak ñoom, parce que parfois gars yi loo am am scoop, xoolal bu kooku rëy ci yow, laajal question yi nga war a laaj. Mais da ngay gis ne parfois xaj na liñ am nangam ak nangam, ñuy wax ak moom daal ci noo xam ne yooyu xeeb naa trop seen question yi keroog. Mu génn wax ne non, gars yi waa APR yi ñoo ko doon nangam ak nangam ba mu taxaw. Man damaa jëloon samay responsabilité, mooy bi mu taxawee naay maay borom réew ba débordé, ma jël sama kàddu dem ba yegg ci place am, mooy place ba nga xam ne ba mu récupéré 30 millions ya, 65 millions ya mu récupéré woon ca ñoom Alhamdu Ndiaye ak nangam ak nangam. Xam nga loolu benn DG moo leen xiirtal ci moom, mooy DG boobu borom ju koy wat ko ju ko borom oto yi, parce que waa ji daa jot oto yi, 250 millions la àndal, keneen ka 300 millions, mooy ñaari kuluna homme d'affaires yi, borom 94 milliards yi. Biñ encaissé 250 millions yi, booba Diomaye ak Sonko ñu ngi woon ci kaso bi. Biñ génnee, Sonko ne leen ca xaj bu ma lii topp loola nag, xaalis 250 millions yooyu jógee woon waroon a dem ci Pastef, Sonko gàntal ko, daa delluwut. Bi mu delluwut nag, waaja ba mu nee delluwut, waaja daa tiit, oto ya mu jëloon far miite ko ci structure ba muy jiite. Yaa ngi comprendre? Léegi comme ñàkk na te gars yi ñi ngi yor seen 250 millions, mu bëgg cee jot, ci la xiirtal Ndeye Khady ci seen kaw. Mu dem di fen naan natt yaag nangam nangam. Boobu da doon jël si, ñu jox ko 65, kay jël 35 yi, mu jël 30 yi. Bu mu jëlee 30 yi nag, kër ga mu dem jël fële ca, maa ngi juum sax sama benn passage, ma naan stade ba, du stade ba, miiru aéroport ba laa doon wax. Kër ga daa jàkkaarloog miiru aéroport ba, mbedd dox seen diggante. Bamba, boo doon ubbi société buy jaay, lan nga wuti miiru aéroport?
Ci sax.
Dégg nga?
Nee nga da ngaa focus da waaye.
Waaw, non de.
Day topp kaa léegi. Waaw, allez-y.
Non, xam nga.
Waaw, ci buntu aéroport ba léegi, allez-y.
Voilà, xam nga lan nga wuti ci miiru aéroport? Kan ngay jaay? Foofa laa dem fekk boobu Baye Mandaw a nga toog. Xam nga Baye Mandaw? Mbay Mandaw, Mbay Mandaw a ngi toog, Ibrahima a ngi toog. Mu yëkkati kàddu, Ndeye Khady wàcc, mu wax ko la ma xalaat. La ma koy wax nag, dégg ko yàgg, mu mel ni lu jot appel, jóg yéeg.
Ma des ak jëkkër ji ne ko jigéen ci kilifteef lay dox ba keroog muy dee. Da ngay juddu, sa baay di sa kilifa, sa baay dee, sa mag ji góor di sa kilifa, boo amul mag, sa rakk ji góor di sa kilifa, buñ la mayee jëkkër muy sa kilifa, bu sa jëkkër dee sax nga am doom ji góor muy sa kilifa. Ma ne ko góor day góoree, ñii laa ko waxee. Ba ma demee nag, xam naa fekk benn vidéo bu ma def jàllale, Ibrahima envoyé ma nangam di yambar yambar bu naan non li ma kii. Ma ne ko góor day góore, soxlawut teg mi ngi nii, gis nga ko dégg. Xaaral ma ñamal la ci.
Ah de, waaw, kii rek.
Dama lay wax rek.
Salaamaaleykum. Saa Wolof, naka mu ci loo nekk? J'espère que yaa ngi ci jàmm ba, alhamdulilah. Man la Ibrahima, man nga am vocal, man la Ibrahima. Lan moo xew? Maa jàmm la lu xew?
Oh, bii du bii de.
Ma jàmm wax ak Ndeye Khady la la. Saa Wolof, ci loo nekk? J'espère que yaa ngi ci jàmm baax, alhamdulilah. Saa Wolof, gis nga combat bi.
Dama lay wax rek parce que ñoo fa toll.
Ndeye Khady du Yàlla, du yonente bi, comprendre, du malaaka. Nit nag mooy juum. Yow bi nga déggee audio bi en tant que Saa Olof te ñu bokk benn combat bi ñu doon xeex, li nga waroon def man maanaam woo mbañ mu ndaw. Xam nga sax yaa gis mag mi nag muy laaj ak madam, nga woo ko nag: ah man de am na vidéo bu ma gis lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Loolu nga waroon def. Dama dégg say kàddu nga naan Ndeye Khady dafa amul kilifa. Gis nga Ndeye Khady ku am kilifa la nag. Ndeye Khady bu amoon kilifa, yaakaar naa procès du yegg fu mu yegg tey de.
Xam nga, pour ma wax la, ce n'est rien de méchant moo tax, mais dama lay étayer li ma lay wax. Bi ma noppee, Ndeye Khady, xam nga lu mu def? Woo ma, envoyé may saaga. Ma ne pat. Moo tax bi affaire yi demaatee ba xëy noonu am ci jamono jooju bi muy def Sans Limite, ma génn. Man bu génnee jamono boobu, mën naa ne une partie man maa tax, parce que magam ca la jóg wax ko la mu koy wax, ne ko génnal nga baalu Sénégalais yi. Mu génn di jéggalu patriote yi, naan leen lii yëg di tappale, day tappale. Fekk na la ma ca waxoon jarul demaat, mooy bori gi mu doon bori di ko wax naan ay feebar buñ ne nangam bañ naan bi ko dëgg la, mën naa am comme ni mu ko waxee, parce que ma ngi ca tudd xuray si yooyu ñoo filmé yónnee ko Aziz, Aziz yónnee ko nangam. Président daal ne ba muy xeex du Sonko taxoon, Sénégal a taxoon, yóbbu ko mu fa. Ñaata nit a taxaw fii wéradi ci patriote yi? Ñu baree bare ñoo xam am na ci koo xam ne bal biñ ko opéré tey mi ngi des fii, suñ ko laalee fii bu day dee, bitim réew la ko mën a defee ji. Am naa sama beneen jigéen boo xam ne rakkam tamit noonu ba dañ ko affaire daf ko xaw a tourmenté ba mi ngi woon hôpital Fann. Biñ demee bay wax bëggoon a récupérer ndaw soosu, moo tax ñu ñëw fekk ko, daa jékki-jékki rek nee na xaw ma lanu première dame mooy keneen ki daal di ñëw foofu, ñu ne dañuy jël en charge rakk ji, mais ndaw soosu wowle ba nëga ni mi ngi des Pastef. Nga gis ne xeet yu mel noonu dañuy ñëw ci feebaru nit ñi lañ bëgg a profité pour débourser leen quoi, pour jël leen. Léegi nag yu mel noonu bi mu amee, Ndeye Khady waxal na la boppam bi mu defee sortie boobu ci Sans Limite, nee na président ko daggal cinq billets. Ba ma koy wax junju naa, bëgguma woon a yegg ci nangam, mais comme Ndeye Khady wax na ko ci jamono boobu, mu ne moo ko daggal cinq billets moom ak njabootam. Léegi nag la ca xew nag laa lay wax ni Adji Sarr fenee woon ñoom Mamour Diallo naan leen am naa lii yëg nangam ak nangam, la même chose la Ndeye Khady def. Ndeye Khady, maa ngi dégg même Cheikh Omar Ahmed Cissé naan Ndeye Khady même loolu du dëgg, même 2 milliards nangam yi muy wax day fen, te danaa ñëw wax leen li tax.
Li Cheikh Ahmed wax démb.
Voilà, non, maanaam waxuma Cheikh Ahmed day fen, maanaam li ko Ndeye Khady Ndiaye wax day fen laa wax. Foofu laay wax. Maanaam booba da li mu leen gëmloo ba li mu wax Ahmed ba naan damaa yor vidéo parce que Adji Sarr moo filmé woon di muy sangu nang, day fen, amul. Léegi nag loolu mu leen gëmloo, ñaari DG yi gëm ko, moo tax di ñaari DG yu teel a bàyyi mbir mi di kàmbal Sonko. Kenn ki moom bu ko buñ ko audité mu daanu, borom jikkoy wutkat du jikko yii yëpp ñoom ñoo ne ci ginnaaw. Léegi ñu wane ne am nañ nangam. Deal bi lan la woon? Mooy fexe bu ñu waxee loolu ba pare de tëggaat procès, ndaw si daal di ñëwaat wanewaat ne nii nangam sensé version. Far ñu ba mu yeggee ñu xam ne yorul dara, Ñu négliger ko. Moom ci boppam, comme Moussa Bane génnal na boppam démb wax na, mais keneen ki du ma ko wax. Woo na Moussa Bane, woowaat beneen waay boo xam ne mi ngi fii, soxlawul ma koy tudd, ak yeneen kii.
Lu wax Moussa Bane?
Moom ci boppam ci man la doon muslu.
Moom.
Moom Ndeye Khady. Pour Moussa Bane dimbale ko ci man. Moussa it bi mu ma waxee ne ma ah moom patriote la, nee na dafa jaaxle woon naa, ma ne ko Moussa moytul kii. Yow mii sax mu ne ah, ma ne ko bis bu paree utiliser la moo waa ji di ko def loo ñooyam. Maanaam ñoom ak c'est des narcissistes. Lépp li ñuy def dañuy jàpp ne xam nga dana am loo da ngay dem a dem ba da ngay trauma, da ngay doon mujj dof, da ngay jaamu sa soxla ba mujj doon dof. Bu ko defee yow sa xel mi yow da lay wër quoi, nga jàpp ne yaa ngi naxaate, fekk na yow yaa ngi nax sa bopp. Ma ne ko kii bu paree ci yow boo tuut yow dana la jaxaseeg àdduna. Yàlla xam ne ne même geneen kilifa gi ma doon woo démb bi may taxaw fii da ma yow de, mu ne ma man ba ma Ndeye Khady di woo, effectivement daf ko woo ne ko ah moom ba mu kii dafa am ay problème bu kiyee Sonko du ko kii, daa war a faju, daa war a nangam ak nangam. Numéro bu muy yónnee Sonko ay kii booba sax Sonko du ko yoratu pour ma wax la boobu. Mais moom comme moom mi ngi ci topp ci yónnee di wax naan nangam nangam, kooku bëgg koo jàppale, bëggoon na sax dem wax. Man ba ma ko découragé, xam naa bis bu taxawoon Sonko di ko ŋaang Ndeye Khady moom dootu ko dooli. Moussa Bane it ma jaar ak moom la même chose, ne ko kii même yéen bu ngeen koy dimbalee, gis naa ne yéen a ngi ko tàmbali di dimbale. Pas Moussa Bane, keneen ki. Ma ne ko même bu ngeen ko dimbalee, kii ni muy def xaalis moo bon, parce que dafa yomb. Ndaw si li jot jaar ci moom ci doomu xaalis kenn mënu laa wax ni mu toll. Ñii di ko def te yàlla tax te projet bi tax, ñoo xam ne te ñooñu bi ñu demee ba xam ne dafay tappale defalatuñ ko ko. Ni mu daan def mooy 250 millions yooyu génn nga jékki-jékki daal di dem dal ci kaw gars yi jaay leen yëfu bandi, ñoom it ñooyam jubuñu. Parce que problème bi yëpp mooy ñoom bu ñu téye woon seen bopp maando ci xaalis comme ni Ousmane Sonko maandoo ci xaalis, nëga nii loolu du am. Luy nday borom 94 milliards di la jox ay 250 millions nga koy ngagar ngagari. Ndeye Khady ñëw nga dóor ko 65, mu jox ko 35, toog téye xaalis bi géré wu ko na mu ko war a géré, mu ne France. Mu dem fële ñoom ñu seetaan ko. Léegi nag bañ ko seetaanee moom daa mujj wax waa ji ne léegi buñ ko jàppalee moom day retourner contre ña ko daggal bi.
Léegi audio yi Cheikh Ahmed teg démb nag.
Foofu non, mook Cheikh Ahmed xam naa ci jëm moom fu ne lay wax, moom wax ji mooy ku mu gis defe ne influenceur nga ca wet geeg wet geeg fépp la doon dóor. Moom daa ñëw rek ku ci nekk moom jàpp na ne xam nga li mu dem ba tàmm ci xaalis, par exemple gars yi di ko ubbil cagnotte léegi te projet bi tax, mais jàpp na ne tamit noonu projet bi ñoom it danañ man lu raw loolu, parce que ñooñu beneen bi muy koo xam ne kaay ma wax la Ndeye Khady maanaam dafa dem ba yàqu ci xaalis rek, mais xamal ne pour man ci wàllu xaalis ku ci intègre la woon ci début bi. Yàlla tamit mooy def yenn saa yi mu tàggatal la nit ki gën a bon jaan sax, yàlla am na nu mu koy tàggate nga jaar fii léegi du la màtt. Am na ñoo xam ne gàllaaju jaan la ñuy takk léegi, wala ñu def loo xam ne yàlla bind leen noo xam ne jaan du leen màtt. Mooy ki gën a bëgg xaalis tey mën nañoo ñëw bëgg mu toroxal la, yàlla def ci xelam mu set mu setal la. Loolu mooy parce que Ndeye Khady bul fàtte ne 40 millions jaar na ci loxoom, teg nañ ko ko mu bañ, 200 millions ñu doublé waat ko mu bañ. Est-ce que bu doon jamono bii la, est-ce que du ko nangu? Loola nag mu perte, maanaam tey loo xam ne boo ko doon xool léegi daanaka léegi tey nga jege 500 millions wala nangam ak nangam ci àddunaam nga xam ne mënoon na cee jot, te ndekete xaj na ngëm-ngëmam maanaam dëggoom yeggut foofu. Ba pare mbir mi amoon noonu yaa kii muy jàpp jamono bi day réccu naan man dama lay wax ne la jamono bi danaan su ma jëloon su ma waxoon gars yi 500 millions jël ko dem tëdd fee. Léegi nag looloo tax muy woo ku nekk. Man wax naa ko Moussa Bane, wax naa ko kii ne ko même foofu mu nekk bu ngeen ko joxoon it du tee day nekk furaas. Ma ne ko bu amee ñu mu war a def pression na ko def ña ko fa yóbbu, te loolooy dëgg ah, ñoom ñoo ko fa yóbbu, bu leen fenee ñoom la. Am naa ci Ousmane Sonko dara rek mooy comme Mouhamed Mbaye ne la am naa clé bu vidéo bu am nangam nga jënde ko 10 millions, c'est la même chose. Noonu la leen Ndeye Khady Ndiaye def arnaque leen. Bi mu leen arnaqué comme ñoom du ñu muñ, xamuñu état wala nangam ak nangam, ah ñu daal di pare bañ ndaw si yegg fee. Léegi nag ma wax la ne ndaw si fii ne nii nag moo neex. Xam nga borom tableau ferraille dafa am ñu ko xëy def loo coalition, dañoo aay, mooy binte mécanicien ak ñeneen ñaag ña nangam nag xoobaak daramaan ak ñoo ñëpp ñoom bëggante wuñu. Ma wax la ko fii te waa ji jamono yii ma lay wax am na ci ñoo xam ne da leen a mere.
Am na ci ñoo xam ne lim leen meree te dañoo am dossier te am na yu ñuy def ci suuf ba mu yëg ko. Léegi nag ñoom dañoo bëgg a créer coow loo xam ne du koy question pour fay affaire Sonko wala nangam nangam diine, déedéet, ñoom entre ferrailleurs yi la. Maanaam ferrailleur bu mag bu ko talee ñoom ci boppam day rëq seen digg. Léegi ñu créer coow loo xam ne moom da koy indil coow, loxoom a nga ca woon, ñu indil ko coow. Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Maanaam tey loo xam ne dañ cee tudd sarak, mu ne ca lëjji sarak ba muy dem, am na ci foo xam ne sax ba mu demee ca Amérique, kër ndaw sa mu dal, nga xam ne borom jëkkër la, fii la nekk ci Sénégal, dem jóge fi am fi ñeent doom, dem foofa nga dal fa, ñu koy wax oo saw, bu la neexee sax neel ummi saw li gën a dee. Voilà.
Fa la dal.
Voilà, dal fa ak na mu fa nangameeg nangameeg nangam, moom na moytu ay bagaasam a ngi ci bitti, te takk der war naa moytu yenn yi, c'est pas digne. Waaw, kooko rek pexe yi muy doon lal yépp te Cheikh Bara wax ko, bu la neexee jàppaleel sa mag, mais jóg contre Sonko kut ko kut te mu ëpp la bopp, ku am maqaama mën a joxoñ lu dul dara mu doon dara, kooku booy dal ci kawam war nga koo moytu. Te Yàlla xam na ne xam nga man xamoo ma ci man ay cas ak yooyu, xam nga ne xamoo ma ci.
Waaw, mais cas yi moom da nga ko maîtriser.
Waaw, non, parce que lii dafa laal réew mi rek.
Waaw, cas yi moom.
Yàlla xam na ne dafa laal réew mi, te Yàlla xam na ne boo may dégloo may wax, da nga xam ne bari na ñu ciy wax nii di naan nangam di teg ak nangam, bañ naa ko ba démb damaa artu.
Non, yaa ci ëpp.
Ñaan naa, waaw, ñaan naa sax diva, parce que damaa dégg ba mu saaga, ma ne ko li ngeen ci yoroon waroo leen woon a jot a génne lii, bu leen njëkkante na proportionnel. Ñun yii dañoo war a nekkaat ci yeneen focus ci. Yàlla xam ne bu ko matul woon, parce que damaa jàpp ne sama génn am na lu mu mën a def, mais dama naan ci pat ku ciy wax fii, dama ne la fii ak bitim réew a ci yem nag, bu leer laa lay wax, te yow xam nga ko sax nag. Maanaam du looy xam ne da nga koy tiitaroo. Moom ci boppam moo waxal boppam, kam woo nekk moo ne ko carrément mooy ndaw sa saar 50 millions lañ ñii ba tey 50 millions lañ, parce que dañoo bëgg affaire bi créer bruit pour borom feeraay dootu ko tal, maanaam dootul focus ci ñoom, parce que dañoo nekk ci problème. Léegi ñoom ñu xam coow loo xam ne day tiim borom, du pour Sonko de. Sonko ñoom xam nañ ne mënaluñ ko dara, mais li ñu def ba tàggoog seen sago, am na ci koo xam ne dossier mi ngi tàmbaliwaat, député yaa ngi ko saam, maanaam dafa bëgg maanaam dëkk bi yëngu pour ñu fàtte ko. Xaw ma comprendre nga fi may waxe wala nangam ak nag. Am na koo xam ne mënatu ci dara, dossier ma ngi ca député ya. Am na ci ñeneen ñoo xam ne fii député yi ñu ngi ci seen ay dossier, te buñ ko kii mooy surtout ci suuf si. Ñooñu nag ñoo jóg ànd ak góor jigéen yi. Ma wax la ko. Lii nii xew nii du borom feeraay, du ci dara. Rakki borom feeraay ji maanaam ca démb dara lañ ca woon, parce que bu ndaw si génnee ñoom ñoo tax ñu génn, ñoom ñoo jafal daay gi. Mais bi daay gi jafee ba gimm, am na ci ñoo xam ne nar nañoo rëq seen digg, te am na ci ñoo xam ne waa ji nar naa bàyyi. Dafa am loo xam ne bu ko assemblée di def, waa ji danaan ci nii, parce que nag affaire yaa ngi bëgg a ëpp. Rawatina am na ci benn dossier beneen boo xam ne mi ngi waaj a génn fii ci Olympic City, fii ci Diamniadio, ba nëga ni gisoo fa dara. Dossier boobu moom naa ko tege nee, danañ ci ñëw.
C'est ça.
Voilà, boobu moom naa ko, dama lay waxal rek, dafa am yoo.
Bari ngay dossier de.
Non, dama lay wax ne xoolal, gis nga réew mi, man dama xam ne mësut a jegee baaxee nii. Ñun xel mu dal la ñuy àndal ci liñ def. Foo xam ne tey man ma déggee ñuy wax ay waxu ay naan ay xaw ma procès dragon ci nangam yuñ bëgg, yuñ ñu bëgg a sëlëme. Problème bi mooy dama ne la fi xewoon ci cité Fesman, nañ fi defoon ay homme d'affaires ñëw dóor, wala Macky Sall dem ay Marcel Diagne ak ay Ablaye Sylla, da nga leen a déggati fii ci Diamniadio gi. Lii bii nii du rees, du nekk comme procès Ecotra kii yi doon am fii ak assainissement ba ak nangam, bii du demee noonu. On vous a à l'œil. Ñooñu nag dañu am intérêt ci coow am ci dëkk bi. Bari na fitna joo xam ne man moo tax bi waa ji ne saa fitna dootu fi naane ñeex, ma ne ko amin. Ñii nag ñooy ay saa fitna dëgg dëgg dëgg.
Leer laa lay wax. Ñooñu ñoo bëgg coow li jóg.
Mais léegi parce que ci audio yi dégg nañu ay question 2 milliards rek, wala loolu dëgg?
Non, 2 milliards day fen. Du loolu, matul loolu.
Matu ko.
Waaw, matul loolu.
Mais jege na ko.
100 millions la.
Waaw, wuyu naa.
Voilà, loolu la, 100 millions la leen jaral, day fen. 2 milliards la.
Waaw, 2 milliards.
Waaye non.
2 milliards da bëri.
Non, ndaw si ci boppam mooy dema dem ba dootul cohérent ci ay mbiram. Loolu la rek, loolu la, day fen, yeggut foofu. Moom ku ne mu woo, bu ñëwee wax kii lii, bu ñëwee wax keelee, wax keelee, wax keelee. Mais boo xoolee da nga xam, mais dafa am yeneen yooyu liggéey yooyu def pour xam ne lii mooy chiffre exact bi ñañ koy defal.
Mais wax kere li nga wax, après nga waxaat ak Ahmed Cissé, loolu.
Non, déedéet, xam nga, déedéet, xam nga dafa am loo xam ne boo fa yeggee ci déedéet, xam nga xaalis, gars yi sax ñu ngi naan ay drogue ak ay carte nanga, mais xaalis dana la yóbbu foo xam ne, xam nga mandi mandi la rek. Ki mandi ci drogue ak mandi ci sàngara ak mandi ci turu Yàlla ak ñooyam. Boo xasee mandi, tàggoo nga ak sa saw. Nii la drogue di def, xaalis mën na la koo def. Surtout nag ci jigéen goo xam ne bon, da ngaa jàpp ne affaire bi mi ngi doon ñëw 40 millions fii, gars yi jékki-jékki kañotal la, loolu dafa yomb. Boo amul taw xit mën ngaa ne non ba samay kii nangam lii mën naa cee régler sama bopp. Beneen bi mooy boo xoolee li daal Adji Sarr, xoolal tey ku mel ni Gabriel Kane ni mu ci génne. Xam nga dangaa ñëw dóor sa dil bu set, xam nga fekk ay tappalekat ku nekk naan nangam, fekk fa say ay moromi avocat ñoo la mat bàyyi, fekk ndaw si ñuy utiliser, fekk fa ay kii mbay nu mu tuddati tur ba Mouhamed Mbay mu nekk jay lëj lëj. Gabriel Kane weesu fee ñëw jël appartement am de luxe, maye ñaari émission TFM, jàkkaarloog Mame Matar Gueye, encaissé li. Man ndaw sos mu ko bëgg te ñëw ma takk ko.
Takk kan?
Non, xam nga man nit gis nga man boo doonee bandi, maanaam bandi da gis nga booy saw loolu sax nay luur. Non, man Gabriel dama ko faa, xaw ma lu tax dama ko faa. Yàlla xam ne saa yu ma ko gisee.
Ah ça. Yaay déclaré Gabriel fii en direct nii.
Non, ndaw si xam nga dafa am fulla quoi. Maanaam loolu moo ma ci neex. Xam nga dil boo demee ba koy def sax da nga koy def ñu xam ne da nga koy def ak classe quoi, ñëw trouble ñëpp quoi, daal dem toogi fee.
Ah, moom na génn na si léegi.
Waaye bu paree génn réew mi ne ci yeneen ni deyam fulla, mais waaye di ba nga xam ne nii bàkkaar baaxut, dara jarut bàkkaar nag, moo wax ko fi, damay tooñ rek. Même loolu it nekkul ci affaire ay valeur wala nangam ak nangam, xam nga. Mais au moins comme da nga fi fekk ñu jël ay télévision dajale ndaw si tegal koy micro. Xam nga Ndeye Khady Ndiaye kum yeb, xam nga Demba Cuun de bu baax, Demba Cuun waroon naa toog fii wala nga laaj ko. Man ak moom procès Ndeye Khady Ndiaye, xam nga kañ lañ fa yegg? Xam nga ba jéggi la ba ngoon 3 heures du matin la jeex.
Oui, 3 heures la jeexoon.
Ña ngi fay yegg une heure bi ñuy yegg, xam nga fan lañ leen fekk? Maître El Hadj Diouf ma ngay loo mën a wax nag daa man Ndeye Khady amut avocat, newu fa, avocat am newu fa.
Waaw.
Mais Maître El Hadj Diouf, Abdou Dialy Kane ak seneen soxna sam Mbay, xaw ma nan jabaru Abdou Dialy ak beneen jigéen. Mais la ko El Hadj Diouf di wax, su doon koo xam ne teewul dara, maanaam nekkul ci dëgg ci jamono boobu, mënut a dëgëree noonu, rawatina nga biir ba ci say nopp. Bañ baare la, maanaam grossesse bu ëpp 7 mois, 7 xaw ma 8 mois.
C'est vrai.
Ma nga diis. Maa cuun ñi ngi toog nii jàkkaar kii ak mu feggoog moom nee fañ toog. Xam nga gars yi parfois keroog nag dañoo sol suñu costume yu baax, bi ñuy ñëwee sax gars yi dañ ne nii rek kii, gars yi yaakaar ñu daal ñëw rek dàkk ca kanam toog, suñu yoon newu ci. Fa lañ romb géttu APR geeg joom ñëpp romb leen daal dem jël laal suñu kii, mooy fii kii di toog ca kanam.
En face, oui.
En face. Man li may kii yëpp maa ngi xool Ndeye Khady. Xam nga lu Ndeye Khady wax biñ ko laajee lu muy wax, waxam ji mujj, loolu sax moo daw yaramu Abou Dialy Kane. Man jàpp naa ne loolu bokk na ci. Mais El Hadj Diouf moom dara safu ko. Mais Ndeye Khady bi mu ne sama doom ji ma ëmb ba léegi ma am xaw ma nangami weer, su fekkee ne man maa nekk ci fen, Yàlla bu mu judd. Bamba, jigéen day waate baat ak sama bakkanu doom. Doom jaa ngay dëgër wala, mais doom joo ëmb taxaw wax loolu, yow nga ne ma boobu dangay fen quoi. Te booba yow Macky Sall bu dee xaalis waa léegi waa Pastef ñoom loo leen doon defal? Est-ce que ñun Ndeye Khady def na loolu ba noppi de, maanaam def na kii ba génn ci ba dëggal boppam, gars yi doog koo dimbale parce que boutique am ak nangam ak nangam moom mënul ta yow li mu am ci Pastef, député yii bu ñu defoon 5 ans ba pare mënuñ koo am. Maanaam ki ci doon ministre ñoom Amadou Serif Diouf ak ñooñu, li Ndeye Khady am ci Pastef boo dajalee li ñu fayeeku yëpp Waa ju ta mat loolu. Ah, est-ce que doo dajale salaire député yëpp fi ñu toll nii, liñ fayee ko biñ toogee léegi?
Loo koy neexal war ko encaissé rek lu bari loolu.
1 million 300 la de.
Waaw.
Xanaa li mu 165, waaye li mu encaissé jege 250 000.
165 député yi.
Je pense que
Bon, xaalis su bëree bëri la.
Non, yëpp Pastef yi laa wax ne 130 députés yi. Pastef yi.
Waaw.
130 députés yi.
Waaw.
Jege na ko de. Bon, mën na ko bañ a mat, mais dama la bëgg a xamal ne député yi daal, en tout cas li ma la mën a wax, kenn ku ci nekk, muy président assemblée nationale boog ma wax la ko, président assemblée nationale El Malick Ndiaye, ba mu dalee fayee ko léegi laalagut li Ndeye Khady laal. Xanaa kon loolu moom fa la yam.
Kon Ndeye Khady laal.
Président sax salaire am bii muy sal fay, xam nga ñaata la? 5 millions par mois, laalagut li Ndeye Khady laal. Xanaa mu laal ci caisse noire.
Ci 2 ans yi.
Ci 2 ans yi.
Xam Ndeye Khady li mu laal bëri na sax.
Xoolal rek. Léegi ñëwal nag premier ministre, amul kenn ku ci laalagun ci lim laal. Yow nga taxaw ne non, li ma ci def nangam nangam, te yow dañ laa tooñ niñ tooñee Ousmane Sonko. Say pono ñu naan ko nangam peeral ak lu nekk, xaw ma ci nangam ak nangam.
Dañ na ci moom lu bëree bëri.
Ak yeneen ak yeneen yoo xam da nga ci daj, sa famille ñëw assister la.
Mais mu mel ni que Cheikh Bara xawoon na junj lu ne mel ci bi coow li juddoo bu njëkk.
Non, loolu yow xam nga wax naa la fii ne bi ñun bi régime bi faloo, tabaski gi ci njëkk la ma nit fekk fii Kaiser boobu, maa ngi waroon a am rendez-vous ak sama benn kii jigéen buy liggéey Banque mondiale. Ñu waroon a jaar foofu ndekki waxtaan nangam la. Waaye ji fi ma toog man xaw ma daf ma doon topp, xaw ma ni mu demee. Fi ma toog di xaar soxna si, fa la ne jamaax yor enveloppe bu kaki bu ndaw nii, mooy kii, mooy bi nga xaaj daal, nuñ koy waxeeti waaye